Hamdi wa sukri liman kulli bisara lawridan duna suqtin inda sarsara. Hamdi wa sukri liman kulli bisara lawridan duna suqtin inda sarsara. Law sanaay wa ridwanin bila siatin musqaadali min bani daymaan ansara. Lillahi kulli lada bari makrumatan min altalna wa fi ajamma man sara. Inna lasina ila sarsara qad xasadu siyaaratil faarahu daarayni aw saara. Inna lasina ila sarsara qad xasadu siyaaratil faarahu daarayni aw saara. Jërë ngeen jëf mbokki yi nga xamante si ñooy mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki Kawsara Fall. Mu mel ni rek tey jii bu fekkente ne gis ngeen rek ci kanamu télévision bu mag bi nga xamante ni moom moo di RTT TV, mu mel ne am na bis bu mag boo nga xamante ni daal dina xew ci diwaan fi nga xamante ni moom moo di Kawsara Fall. Ba tax na rek duñ ci sori, kon kàddu gi rek lañuy jéem a jël rek jox ko ki nga xamante ni moom moo di Serigne Abdoulahi Bey ngir mu leeral nu li nga xamante ni moom moo di bis bi, ana lan mooy solos bis bi ak tamit lan moo ko tax a jóg. Bu ko defee rek ñu jël kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moo di jëwriñu daayira bi di Serigne Abdoulahi Bey, mu leeral nu mawlidu Xaadimu Rasuul bi lan moo koy yëkkati, gannaaw bi nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Touré jox nañu ko daayira bi nga xamante ni moom moo di daayira waa Kër Borom Touba. Kon ñu jox ko Serigne Abdoulahi Bey mu.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom boole ñu baal. Kon di sof suñu kàddu rek ci kàddu Serigne Khadim Gaye, muy di leen fàttali bis boo xam ne dañ koo jub, muy bis bu ñuy màggal ganek jamono Serigne Touba ci Kawsara Fall, ci pencum Serif Assane Fall. Di leen ko yëgal, di ci jiital nag sunu kilifa, di kilifa gox bi, muy Serigne Moussa Fall, moom mi kilifa Kawsara Fall. Ñu ngi koy yëgal bis bi, di ci sàkku ñaanam ak teewaayam ci nam ko daan àndeek ñun rek. Di ci dollee yëgalaat mboolem imaam yi ñu bokkal gox bi, ci imaam bu ci ne ci fu mu féete rek, ñu ngi koy yëgal bis bi ci turu waa kër borom Touba gépp, di ci sàkku seenub teewaay. Di ko yëgal ki yàlla dogalit muy suñu délégué quartier di Serigne Bamba Sarr, ñu ngi koy yëgal bis bi, di ko sàkku teewaayam ak taxawaayam. Di ko yëgal mbooleem nag daayira yi nga xam ni dañoo siq ak ñoom diwaan bi ñu féete, ñi ci Medina Fall ak ñi ci Kër Seex ak ñi ci Kawsara Fall ak Ngent ak la ko wër lépp rek. Ci ñaari kuréel yi nga xam ne nag dañoo siq ak ñoom liggéey bi. Benn kuréel bi di kuréel Lamp Fall, Sëriñ Amdi Touba Ndiaye jiitu ko. Ñu ngi koy yëgal bis bi, di sàkku ci moom ak yaatal ci bépp daayira boo xam ne rek moom yilif na leen ci biir kuréel googu. Di ci toftal kuréel safar ci njiital Sëriñ Boubacar Diop, ñu ngi koy yëgal bis bi, di ci sàkku mu yaatalal ñu ko ci bépp daayira boo xam ne aju ñu ci kuréel googu di kuréel safar. Di jaajëfal ñëpp rek, di santaat ñëpp, di yëgal ñëpp bis bi ni Kawsara Fall lañ koy defee, muy dëppook 20 fan ci weeru tamxarit bi, tolloog 19 ci weeru tubaab bi. Kon ñu ngi koy yëgal ñëpp rek, di ci sàkku seen teewaay, di ci ñaan suñ borom àggalañ ci ak jàmm ba lañ ci yéene lépp suñ borom defal ñu ko, barke sëriñ bi, xaside yi.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulahi Bey ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni yëkkati ko. Gannaaw loolu rek dañuy jël kàddu gi rek fas yéene jébbal ko ki nga xamante ni moom moo di jëwriñu culture tamit, te ki nga xamante ni mooy jëwriñu culture di Sëriñ Mor. Alhamdulilah. Kon Sëriñ Mor, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ni mooy kilifa yoonu murit, waaye di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxo Serigne Saliou Touré mi nga xam ni moo ko nekkal fii ci diwaanu Thiès. Di nuyu bu baax sunu Serigne Cheikh bi, alhamdulilah, di ko ñaan sunu borom moom it mu yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Comme ni ko jëwriñ Serigne Abdoulaye Bey waxee, mu mel ni it bu ngeen ñu gisaatee fii, xam leen ni bés bi nga xam ni Serigne Saliou Touré mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikhul Khadim fii ci diwaanu Thiès moo ko joxoon daayira waa Kër Borom Touba, muy mawlidu Xaadimu Rasul.
Màggal gan ak jamono Serigne Touba Xaadimal Mustafa, muy bis boo xam ne it bis bu màgg la ci yoon wi, waaye bis bu màgg la ci diine islaam, ndax lam waxoon sang ba la ni mawliduhu muaddamu mubaarakun muxtaramu taadimu yan xatimu ala dawi taqaddumi. Mu ni gan ak jamono rasulullahi lu màgg la. Comme nag moom mooy ki nga xam ne moo doon yent bi sallallahu alayhi wasallam, bu koy doon da koy doon ci lépp. Kon nag ni ñu màggalee gan ak jamono yent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ñu màggalee gan ak jamono Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mu war a nekk nag 20 fan itam xarit, sëriñ bi joxoon ñu ko, ñu war di ko màggal fii ci Thiès. Mu fonk ko lool nag, tax ba waxoon ni sax bu ngeen demee ba jamono jot ngeen gis ma koy màggal, bu leen ko jàppal leen, xam leen xër rek ci bis bi moo ko waral. Kon nag bis boobu bis bu màgg la. Bis boobu nag moom lañ dikkaat di ko wootewaat, bëgg ànd ci mbooleem jullit ñëpp, mbooleem taalibi yëpp fii ci diwaanu Thiès. Mu war a nekk le 19 août bii di ñëw incha allah. Bu ko defee rek ci niñ koy faral di defee saa su nekk ci njàngum alquran, ci njàngum xasida ak ci zikrullah. Alquran ji nag ni ko sëriñ bi bëggee woon mooy lu mat 28 kaamil di arifi Tuuba, tàmbali nan ko incha allah. Buñ ci àggee ci bis ba danañ ci àgg ak mbooleem waa daayira yi ñu ko seqal ñu àggale ko bu ñu xëyee. Durus xasida it ñu ngi ciy woo mbooleem daayira durus yi nga xam ni ñoo ngi ci gox bi yépp ci diwaanu Thiès. Kenn ku ci nekk boo ñu gisul rek, boo ñu seetaanee ci télévision bi, xamal ni mooy sag woote, mooy sa carte. Kon mboolem daayira durus yi rek ñoo ngi leen ci woo incha allahu. 9h lañ ko bëgg a tàmbali ba 19h30 incha allah, fu ñu julee timis rek daal di ñaan. Kon incha allah noonu lañ ko bëggee ci xasida yi. Njàngum kuréel gi it, kuréel yi ñu ci woo yépp ñoo ngi leen ci woo, xëy na incha allah dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye it bu ñu demee ba tàkkusaan it danañ jël thème bu am solo boo xam ni moom lañ bëgg mu ànd ak bis bi, ñu jox ko si Abdoulaye Diop xasida mu defal ñu thème boobu, muy melokaanu taalibe ak melokaanu sëriñ. Loolu nag thème bu am am solo la, rawatina ci jamono ji ñu ne. Kon incha allah thème boobu lan fas yéene waxtaanee ko ca bis ba. Kon ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di woo mbooleem jullit yépp. Képp koo xam ne yaa ñu gis rek, xamal ni mooy sa carte invitation, ndax xëy na mënuñoo dugg ci kër ku nekk ni ko sa carte ngi, waaye ku ñu seetaan rek xamal ni li mooy sa carte invitation. Kon nag ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di ñaan suñu borom mu may ñu àgg ci ak jàmm, may ñu xéewal yu bare bari, te bañ ca àggee ñu mën ko caa def ci barke Alxuraanu Karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mor, alhamdulilah ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne daan nga ko yëkkati. Kon bu ko defee rek, gannaaw loolu rek dañuy jël kàddu gi jébbal ko ki nga xamante si moo di Serigne Souleymane Sow, di jëwriñu organisation. Serigne Souleymane Sow, bismillah.
Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli di, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu ñu ciy jiital sunu sëriñ Cheikh Habibala, alhamdulillah, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Di ziyaare bu baax a baax jëwriñu daayira bi sëriñ Abdoulahi Bey ak mbooloom ñoo xam ne rek ñoo ngi ci kaw Sarafal, waaye ñoo ngi ci Ceeskaay. Waaw, li xewati rek maanaam bu ngeen gisatee sunuy kaddu, xam leen ne nun nooy woote ci bis bi nga xam ni mooy mawlidu Xaadimu Rasul, nga xam ni sëriñ Saalihu Touré moo nu ko joxoon. Mu war a doon le 19 août bii nu jëm, di 20 fan ci weeru tamxarit. Sëriñ Saalihu Touré nag na mu ko waxe woon, jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Te it neewoon na bis bi du ko bàyyee ak ñun, saa su ne mi ngi ciy ànd ak ñun. Kon ñoo ngi koy ñaanal Mbàkke Bàlla Touré ñu yàgg, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye bu ngeen déggaatee sunuy kàddu ci wàllu organisation, ñu ciy woo mbooloom waa kuréel xitma nga xam ni ñoom lañu bokkal liggéey bi, waaye di ci woo mbooloom koo xam ne liggéeykatu Sëriñ Tuubaa nga, nga xam ni li la ñor rek mooy baatub xitma, nga xam ni moom la ñuy féete, fas yéene koo doxee ca waañ wa. Kon képp koo xam ni waa ahlu xitma nga, ci njiital Sëriñ Serif Ndiaye Baye Fall, nga xam ni mooy jëwrinu xitma, ak mbooloom membre xitma boo xam ni yaa ngi dégg sunu kàddu. Kon ñoo ngi jéggulu bu baax a baax ci kàddu yi te yemale foofu sunuy kàddu.
Yaat ma jaxate ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ni daan nga koy leeral ak woote bu am solo boobu nga xamante ni woo nga ko diwaanu Thiès, waaye tamit woo ko quartier bu mag bi nga xam si moo di Kawsara Fall. Kon bu ko defee rek dañuy daal di jublu rek ci ki nga xamante ni moom moo di jëwriñu jigéen ñi ci daayira waa Kër Borom Touba, mu ni muy sunu yaay Khady Diagne. Bu ko defee rek ñu jébbal ko li nga xam si moo di kàddu gi, moom it mu daal di woote soññ ñi nga xamante ni ñoo di mbooloom daayira waa Kër Borom Touba. Sunu yaay Khady, bismillah.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Manoo am maa ngi woote ci daayira waa Kër Borom Touba, man soxna Khady Diagne. Woote bi nag jigéen ñi maa ngi ci jiital soxna Kiné Soog mi sunu njiit, soxna Ndey Jaw, soxna Seynabu Sey, waaw, soxna Faat Kanji.
Maa ngi leen di woo, di jiital ci woote bee tamit kuréel làmp, di woo soxna Kiné Ndour ak ñépp nag ci kuréel làmp. Maa ngi leen di woo ci sunu bis bi. Amul lu may sunu bis bi la nu am. Bis bi rek a nu ñor, bisub sëñ Touba bi moom rek a nu ñor. Amuñu lenn lu ma ñor lu nuy bisub sëñ Touba bi. Fu waaye nekk tey dégg sunu kàddu, woo na la ci sunu bis bi ci lépp nag, woo na la ci lépp. Waaw, ñoo ngi woote groupe Suqali Kaw Sara Fall, ñu ngi leen di woo, di woo mbootaayu soxna Faat Jum, mbootaayu Awa Njaay, ñoom ñoo ngi leen di woo, soxna Binta Puy ñoom, soxna Ndey Kan ñoom, ñoo ngi woo ñépp daal ci bis sunu bis bi nga xam ne sëñ Saaliwu Ture, yàlla na fi yàgg lool te wér, moo ñu ko joxoon. Ñu koy def 18 fan 3, 9 ci weer wi ñuy dugg, weer wi ñu ne ci lañ ko fas yéene defee. Waaw, bëgg nañ daal képp kuy dégg sunu kàddu rek na nga teew si ci sunu bis bi. Amuñu mooy sunu bis bi daal, moo ñu ñor, moo ñu ñor. Ñu ngi ñaanal ñépp nag.
Jërëjëf sunu yaay Khady Diagne ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni daal di nga koy yëkkati. Mu mel ni rek sa mbokki jigéen ñi nga xamante ni ñoom nga doon soññu dégg na la. Kon gannaaw loolu rek dañuy yëkkati li nga xamante ni moom moo di kàddu gi, daal koy jébbal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Serif Seck mi nga xamante ni moom it dafa bokk ci ñi nga xam moo di communication, nekk bànqaas bu mag a mag ci li nga xamante ni moo di biir daayira bi. Kon bismillah, Serigne Serif Seck mu wax programme bi ni nga xamante noonu lay tëddee ca bis bi nga xamante ni moo di bisu Mawlidu Xaadimu Rasuul bi. Serigne Serif Seck, bismillah.
Bismillah, barkeb borom Touba, salaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barkeb borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Fall. Mbokk taalibe yi, moo ngi sunu jotaay bi mooy sunu bis bu tedd bi ñu daan def. Kon ñu fas yéene jàlle programme bi ni muy demee. Bu soobee Yàlla, ca bis ba fas yéene xëy ci 9h yeggale njàngum alxuraan mi ñu sasee sunu diggante, ndax bëgg nanoo am limub 28 kaamil limub Touba. Kon ci bis ba lañ ko fas yéene mottali ginnaaw bi ñu ko sasee suñu biir. Bu njàngum alxuraan mi matee, ñu dugg ci njàngum durus xasida yi. Bu durus xasida yi jàllee, ñu dugg ci ñetteelu kuréel waa ko Borom Tuubaa dafa feeñal barkeeloom. Kuréel Safinatu Amaan Kaw Sarafal dafa feeñal barkeeloom. Kuréel Majmahun Nurayni Touba Thiès dina feeñal barkeeloom incha allah. Kuréel waa kër Serigne Touba Louga na feeñal seen barkeelu incha allah. Kuréel Majmahun Nurayni fédération élèves de Thiès na fa feeñal barkeeloom. Kuréel Hizbut Tarqiyyah Thiès dina feeñal barkeeloom. Kuréel sopp Serigne Saliou bu Madina Fall dina feeñal barkeeloom. Bu kuréel yi jàllee, ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag ren sunu mbokku taalibe Serigne Ablaye Diop Xasida, moom mi nga xam ni miin nañ ko ci jotaay yooyu ndax yaram ak dalam, moo nu fas yéene defal waxtaan. Thème bi tudd melakaanu sëriñ ak taalibe, muy thème bu am solo. Ñaan Yàlla sunu borom yeggal ci ak jàmm. Bu waxtaan wi jàllee, ñu fàtte ne tamit kuréel cérémonie officielle dafay daal di am. Di fàttali ne tamit bis bi ñu ngi ko darajaale Serigne Saliou Touré mu baax mi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool mu wér. Ginnaaw ba bis bi ci moom la jaar bañ jot ci, ngi sant bu baax Touré Balla, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Bu loolu jàllee, dañ jox sunu jàngkat Serigne Gora Touré, moo koy yeggale programme bi. Serigne Gora Touré mooy yeggale jàng yi. Kon bu ko defee, mbokk taalibe yi, programme boobu lañu amoon pour jàllale leen ko. Di ñaan sunu borom sunu woote bii fekk leen ci jàmm ak salaam, di ñaan ñu tal ko te man ko. Soxna Khady Diagne tamit mi ngi wax ni mi ngi woo soxna maam Désiré Diop. Ñu xamal ne sunu mbokk taalibe waa kër Borom Touba kuréel 1 ñooy feeñal seen barkeelu ñoom tamit, door a jox Ablaye Diop waxtaan kat mu def waxtaan bi. Ñuy fàttali tamit bis bi Sëñ Saliou Touré mu baax mi dafa moo waxoon ni 19 heures la yem, ndax Sëriñ Touba mu tedd mi ci bëccëg la gane jamono. Kon lu ñuy def ak cant ak bernde yëpp ba 19 heures nan fa yem, ndax loolooy ndigal li. Waaye di fàttali tamit di ñaanal tamit sunu sëriñ mu yàgg fi loolu mu te wér, sëriñ Abib, alhamdulilah, ndax moom tamit ku ne xam ne bis bi am na ci part de société bu rëy, ndax bu ñu fàttali ko sunu bis ba ñu doon laaj sëriñ Saliou Touré ndigal, moo tax ni ko Balla wax ñu rek ñu ba ko wala ñu kon ne ko. Kon loolu ndigal loolu moo tax tey ñu am jot lii, ñu am lii. Ñu koy sant baax moom it, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Waaye tamit di fàttaliwaat ni sunu sëriñ nañ ko darajaale sëriñ Saliou Touré mu baax mi, ndax lépp ci moom lay jaar. Moo waral sunu bamtu ñuy bamtu kàddu yi, di rafetlu tamit jotaay bi lool, di ñaan Yàlla sunu woote bi fekk leen ci jàmm ak salaam, ban tal ko ba def ko te am ci lépp ñu ci am rek ñu am ko dëppoo ngërëmal borom Touba.
Jërëjëf Serigne Serif Seck ci leeral ak kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni daal di nga koy leeral ci ni nga xamante ni moom la programme bi war a demee. Gannaaw loolu ren day jël li nga xamante ni moom moo di kàddu gi nag Jébbal ko ki nga xamante ni daayira waa Kër Borom Touba tey bu agsee fii gannaaw moom, grâce à moom. Muy kooku mooy kan? Mooy Serigne Abibullahi alhamdulilah, nga xamante ni bis ni ki tey moom moo nekk responsable moral bu daayira bi nga xamante ni mooy daayira waa Kër Borom Touba. Kon bu ko defee rek duñ def lu dul rek jébbal ko li nga xamante ni moom moo di kàddu gi, moom tamit mu daal di soññi mbokki taalibe yi, mbokki Cees kaay, waaye tamit mbokki Kawsara Fall. Bisimilah, Serigne Abibullahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare, noo ngi leen di balu aq te di leen balu aq, noo ngi leen di ñaanal li ñuy ñaanal suñu bopp, jàmme àdduna ak jàmme àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla boole defal ci barke alxuraanul karim. Noo ngi ñaan suñu boroom bis bi ñu dëgmal muy mawlidu xaadimu rasul, nu war koo taxaw nun daayira waa kër borom Tuuba ci ndigalal Serigne Saliou Touré. Yàlla na nu ci Yàlla defal ndam lu kawe suñu njort ci saayir ak ci baatin. Yàlla nañ ko yàgg a taxaw, yàgg ko ànd ak sëriñ bi. Ñaan suñu borom lépp luñ ci séentu ci ngërëm ak teraanga, Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal nu la kawe suñu njort ci barke alxuraanu karim. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp nag, rawatina ni ñuy seetaan, rawatina jëwriñu daayira bi Abdoulahi Bey, soxna Xadi Jaañ ak képp ku bokk daayira waa Kër Borom Tuubaa rek, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare, te di la balu ak, te di la bal ak, di la soññ ci bis bi, di la fàttali, di la ñaan sab teewaay ci wax ak jëf ak xalaat. Di ñaan suñu borom bis bi nga xam ne daal moom lañ dëgmal, bisub Kawsara Fall gépp la, bisub jullit yépp la, ndax bis bi Serigne Touba ganee jamono bariwul ñu koy def ci réew mi. Loolu nag kon su ko daayira waa Kër Borom Touba amee ci ndigal Serigne Saliou Touré, jullit yépp a ko bokk. Kon ñu ngi koy fàttalee di ko soññee. Waa Kawsara Fall nag ñoo ci war a jiitu. Kon ñu ngi leen di fàttali, di leen soññ bis bi le 20 lay doon ci weeru tam xarit, war a doon le 19 août incha allah. Kon ñu ngi koy fàttali mbokki jullit yépp te di leen ko soññ, di ko yëgal, di ko fàttali ku mu ni Serigne Moussa Fall, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu ngi koy fàttali, di ko fàttali rakkam Serigne Fallou Fall mu Serigne Assane Fall, di ko yëgal mbokki jullit yépp rek, rawatina imaam yi, ni ko kenn waxe léegi, imaam yi mboolem Kawsara Fall ñu ngi leen koy yëgal ci barke alxuraan. Ñaan suñu borom defal nu ci ndam, ndam lu kawe suñu njort. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke alxuraanu karim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Abibullahi, alhamdulilah, ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne daal di nga koy yëkkati ngir rek fàttali bis bi ñi nga xam ne ñoo di waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, rawatina quartier bu mag bi nga xam ne moom moo di quartier Kawsara Fall. Ba tax na rek mu mel ni yegg si nañ fi nga xamante ni fi leen war a yëkkatee li nga xamante ni moom moo di jotaay bi, mu yemoo sëkk li nu cërale woon ci ay waxtu. Di sant Yàlla sunu borom moom mi nga xamante ni moo nu may ñu tàmbale ci jàmm, waaye tamit jeexale ko ci jàmm, di ko ñaan mu defal ni jàmme àdduna ak ji àllaaxira gu sax dàkk. Bu ko defee rek ñu wëlbatiku rek fàttali leen li nga xamante ni moom moo di bis bi war a nekk 19 août, àjjuma, waaye di nekk ci pencum Kawsara Fall, di ñu gën koo xam ci pencum Serif Assane Fall. Ba tax na rek bis bi mi ngi tàmbale 9 heures ci suba, war a jeex 19 heures ci ngoon. Kon bu ko defee bu leen ko tardé, bu ko kenn fàtte, ñu ngi leen koy fàttali yéen ñëpp, rawatina waa Kawsara Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نصر من الله وفتح قريب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو العزيز الحكيم. يا من أجاب من استجاب هب لي إجابتك لله. يا من أجاب من استجاب هب لي إجابتك لله. يا من أجاب من استجاب هب لي إجابتك لله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما بجاه سيدنا محمد رسول الله. بركة القرآن الكريم. يا ذا الجلال والإكرام. حق لا.